Ñoom sëñ Lamine, sëñ bi dafa waxoon ne day gën a am doole, gën a taaru, ànd ak ngërëmal sëñ Tuubaa. Doole ji moom bala maa tàmbali ma xamle ne feeñ ne fii ci jataay bi, ndax 30 kuréel la woon, 21 kuréel fekk si ko, muy 51 kuréel. Li fi teew ay téeméeri téeméeri nit la, 1250 lañ ko xayma woon. Kon loolu macha Allah. Daara ji nag, conservatoire bi, yaakaar naa sëñ Moustapha leeral na lépp ak sëñ Youssou. 1990 nag da cee doon tournant, maanaam da cee doon foo xam ne moom dañ faa war a taxaw, ndax lu rëy dafaa juddoo. Ci lañ yaatal, yaatal googu nag moo nu ci boole ñun ñii. Kon muy ay génération di ay génération. Kon ci année scolaire wala année universitaire 1989 1990 wala 1990 1991, booba daara ji benn kuréel la am. Conservatoire it amoon na, waaye benn kuréel booba, ni ko sëñ Moustapha waxee, dañ daan toog di jàng, ku ñëw rek toog jàng. Ci lañ njëkk a testé nag daara ji, génne ay jàngkat, def leen ñaari kuréel. Benn kuréel bu ñu tuddee kuréelu sëriñ Mayib Guèye, sëñ Moustapha Ndiaye mi jiite ko. Beneen kuréel bu ñu tuddee kuréelu sëñ Mbay Ñang, ñu doon roy njàngum sëñ Mbay Ñang, sëñ Lamine Sey jiite ko, gannaaw bi sëñ Babel Thiam jiite ko. Ku ñu wax sëñ Abdou Kane ak ñu bare nga woon ca njàng mooma. Kon booba boo boolee ñaari kuréel yi matuñ 40 nit, te tey li fi teew ci saal bi ëpp na 1000 nit. Kon war nañoo sant sëñ Touba. Génération yooyu nag, maa ngi jàkkaarloog sëñ Modou Wade, sëñ Ablaye Diop nga nee toog, sëñ Makhtar Jenn ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne maa ngi jégalu ku lim juum. Kon ñun yaatal googee moo ñu ca boole. Kem ni nga xamante ne bii at yu nekk dañuy gën a yeesal ba tey yeneen génération ñun dab ñu ci kuréel bi, ñu ñuy wooyee magi kuréel bi. Te ñun bañ fay ñëw am na ñu fa fekkoon ñu leen wooyee magi kuréel bi. Ñooñu nag mën naa ci lim ñu baree baree bari, am na ñoo xam ne sax nekkatuñ ci daara ji, waaye macha Allah liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Ñu leen di lancer waat appel ñooñu nag, di waat ñëpp ñu xam ne ñoom ñëpp itam dañoo war a ñëwaat, dañoo war a ñëwaat ci liggéey bi, ndax liggéey bi ne ko sëñ Sidi Omar Mbacke waxee, maanaam amut limite, membre daara ji amut limite, murid yëpp ci war a bokk, képp ku liggéeyal sëñ Tuubaa ñor bokk nga ci. Daara ji nag xasida moo ko tax a jóg, sëñ Muntaxaa ko wax, waxuma ko. Sëñ bi moo ne sunub liggéey xasida moo ci ëpp doole. Kon lépp lu ci mën a kii da cee dolli ko. Conservatoire bi kon 1990 boobu, année boobu lañ ko gën a nos, sos ñaari kuréel, génne comité systématisation. Amoon na daal, am na ñu ko daan def, waaye ñu gën koo tënk, xam ne ca bokk, génne comité de recherche, génne comité pédagogique ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comité de recherche boobu nag seen liggéey ci la ñu gëstu di gëstu ba gis ne mag ñi doon jàngal sëñ Touba, ku mel ni sëñ Mayib Guèye doomam a ngi fi, ku mel ni sëñ Youssou Ndaw mi ngi fi, bokkoon na ci kuréelu sëñ Massamba, ñoom sëñ Mbacke Fall. Loolaa taxoon ñu dem seeti leen, ànd ak ñi ñoom sëñ Lamine Diouf nii ci lañ bokkoon, ñoom sëñ Lamine Sey, sëñ Youssou Diop, nga xam ne interview bu ñu njëkk a defal sëñ Youssou Ndaw moom moo ko defoon, ñu dem seeti leen. Moustapha Ndiaye tam wax na ko léegi, sëñ Moustapha moom mii tey sëñ Lamine Diouf, sëñ Lamine Sey, sëñ Youssou Diop, ñu amoon solo lañ ca liggéey boobu. Amoon nañ ci solo loolu ndax dañoo fekkoon ñun ñoom lañ fekkoon ñu yor kuréel bi, ñu ñëw dolli ko ci ñoom di leen jàppale. Booba dañuy am 19 at ba 20 at, ñun moom la ñuy am. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne képp kuy jàng sama xasida yi ngir pas-pas, te pas-pas tax, moo tax ma bëgg a ñëwaat taxaw ci loolu tuuti. Pas-pas boobu yaakaar naa sëñ Lamine Gueye mën nañu wax bayit bi, nee na képp ku koy jàng te Yàlla tax, maanaam ngir pas-pas, nee na da nga bokk ci ñuy góob ëllëgee. Kon Yàlla nañ sëñ Tuubaa boole. Daara ji nag bu muy nekk ñaari kuréel ak ñetti kuréel, boobu amul rajo, njàngum doole lañ daan jàng. Xalaatuñ sax danañu teg ab rajo wala ñuy génn ci télévision, waaye kenn daawul taal de répétition. Dañ naan julli gee toog di jàng ba nit ñi xëy di dem marché 9 heures ci suba jëm 10 heures, ñu doog faa jógee dem ca sëñ ba mottali fa njàng bi ba midi 1 heure, boori tisbaar ñu doog ñoo yeewi. Te loolu defal nañ ko doomi sëñ Tuubaa yi fi yi ñu jamonoonteel yépp.
Lu weesu xalifa yi Sëñ Tuubaa yi fi nekkoon, buñ mosaan a gàmm ba ci suba gi, dañ naan jaar Bambey, su ma juumul ci sëñ Murtala. Laylatu xadar ñu daan dem di ko defal soxna May. Kon muy loo xam ne pas-pas la bu dëgër, bu yàgg, boo xam ne tey kuy dugg ci kuréel bi nag na nga fàttaliku loolu. Nga xam ne ba ñuy tàmbali di jàng, rajo amul woon, daawuñ génn télé, amu ci woon lenn loo xam ne daanañ ko xaar ci njàng mi. Waaye nag sëñ Tuubaa moo ñaan ne ñaan suñu borom mu def xasidaam yi mu gën a wom ab nawet. Sëñ Tuubaa ko wax, moo ko ñaan. Kon tax na tey képp ku ne ci xasida yi damuy dëgg ci yow, faaw teraanga di nga ko am. Jànkati xasida yi ñi ngi taxawal ay entreprise, ñi ngi dawal oto yi rafet, ñi ngi liggéey liggéey bu rafet, macha Allah. Mag ñi ñu roy itam, kenn ku ci ne, sëñ Youssou wax na ko sànq, gannaaw ba ñu xamee ne lii, boo génnee ci kuréel bi wala nga génn ci njàngum rajas wala dara, am na leneen lu ñu la xamee. Njàngum kuréel itam sosuñu ko, sëñ Tubaa ko taxawal. Ndax sëñ Mbàkke Fall moo ñu wax ne bi sëñ Mayeb njëkkee boole ñaari nit ñuy jàng, sëñ Masamba, maa ngi jégalu, dañ naa sëñ Masamba du la na moo koy def, ñaari nit nuñ mën a àndee di jàng. Kon loolu du lu ñu sos ñun, dañoo fekk sëñ Tubaa taxawal ko, ñu di ko roy. Kon nag ñun ay taalibe lañ. Sëñ Tubaa nag, sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo ñu waxoon ne ay murit, sëñ Tubaa ni ñuy jëflanteeg moom mooy wér céng, jub xocc, pësteef bu dëggu. Maanaam wér céng, jub xocc, pësteef bu dëggu. Loolu nag ak fu ñu mën a ne rek, maa ngi leen di ñaan di jiital soññ sama bopp, ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, ñun ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci kuréel bi. Te xam ne liggéey la boo xam ne Sëriñ Saaliw Mbàkke dañ koo jàngal ba bët set, mu ne ñu Sëriñ Tuubaa boole na maa ak yéen ab liggéey ci xasida yi, ñu bari fekk nañ ko fii, sëñ Saaliw ñu ko waxoon. Booba daara ji ma amul juróomi kuréel wala ñeenti kuréel, juróom ci la yem. Tey ñu ngi ci 50 kuréel, yemul foofu, waaye fépp foo dem ci monde bi, foo dem ci àddina, di nga fa fekk ay kuréeli xasida yoo xam ne bu ñu wéetoon di, bu ñu làqatoon di jàng, mën nga koo jaawaleeg sunum njàng. Kon xam ngeen ni kon mission daara ji tasaaroo na. Kon lañ doon liggéey ci xasida yi, mën naa ne bu ma ne lépp sottiwul tam, lu bari am na ci nga xam ne daanaka mën nañ sax ab gunge moo ci des, ndax yaatu na fépp. Tey mën ngaa lim ay téeméeri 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 kuréel yoo xam ne boo génnee daara ji, la ñuy jàng mënees na koo teg fu ne, mënees na koo déglu fu ne. Am na ci ñoo xam ne fii lañ ko nàmpe, am na ci ñoo xam ne dañoo roy ci band yi, di ko roy, di ko roy ba egg ci niveau boobu. Kon loolu doy na sant Yàlla. Boole gi nag, li tax mu gën a taaru, man benn exemple rek laa ciy jël, mooy boo demee Italie wala nga dem France wala nga dem Amérique, jëleel naa fii biir réew mi, jëleel naa ko, am na fa daayira yu bari yoo xam ne dañoo xaajale woon tipp ci digg bi, ku ne dem ber sa yoon bopp. Ngir lan? Ñii ne 71 laay roy, ñii ne 78 laay roy, ñii ne man njàngum sëñ Ablaye Diop laay jàng, ñii ne njàngum sëñ Matar Jenn laay jàng. Loolu jeexul tey, loolu jeex na tey. Nga xam ne kon dañuy sant sëñ Tuubaa bu wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Man nag wax ju gàtt jooju rek laa ci doon wax, ndax xam naa ne historique kuréel bi ñoom sëñ Moustapha def nañ ko, waaye ñu bañ a jàpp ne ci ñun ñi la yem. Dama ko daan faral di wax, sëñ Moustapha tàmbaliwu ko, may tàmbaliwu ma ko, am na ñu ko yoroon muy dox ba egsi ci ñoom, ay génération génération la. Loolu mooy lan? Yoonu siraatal mustaqim la, da ngay dab ay gaay wala ay gaay di la dab, loolu kese la. Kon defe naa sëñ Tuubaa waxaat na ko ci Masaalikul Jinaan, maanaam taw bu mujj dana doon gën a doon waame taw bu njëkk, du noonu la? Waa kay. Kon nag yéen ñi mujjee ñëw, ñun ñi mujjee ñëw sax laay wax, nañ sant Yàlla bu baax, ndax dugg nañ ci loolu, macha Allah. Kon daal nañ sant sëñ Tuubaa bu wér ci boole gi ñu boole. Ñu xam ne am nañ matt goo xam ne sëñ Tuubaa ko woon sëñ Masàmba, dégg nga, bépp tool, bépp waar bu dul sawaar wi, sawaar wi ko ëpp mujj, njàngum xasida ko ëpp mujj. Kon nag comme sëñ Tuubaa boole na ci ñun, am nañ tawféex, nañ fexe joxe exemple fu ñu mën a ne, fa ñuy liggéeyee, ca kër yaak ca barab ya, ñu farlu ci ndigal, dañu réer, jub xocc, wér cëng, te fu ñu toll suñ pasteef di gën a dëggu. Maa ngi tuub bu baax nag ci wax ji, lu ci dëng rek ngeen jéggal ma ko. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Incha Allah, sëñ Lamine, ma dolli ci tuuti rek, muy interpellation bi sëñ ji di doon wax sànq ci daaju wàkk sëñ Massamba. Mu mel ni moom wax na ni am njàng day diib tey jolli. Xam nga loolu sëñ Youssou Ndaw wax nañu ko, mi ngi ci interview bi. Diib tey jolli, li mu wax ni man explication bi ma ci mën a indi mooy nu xam ñoom mag ñooñu nan la ñuy jànge. Buñ ko xamee dana tax ñu xam ba xam roy gi ci fànnu neexit yi rekk la, ci fànnu neexit yi nga xamante ne nii mooy jëm ci polyphonie bi, kenn ku nekk baatam neex la, wa ilaa ci lépp la.
Xam nga daa am lu ma fàtte woon te muy doon lu am solo, muy wàllu matière yi ñu daan jàngalee. Conservatoire bu ñu ko waxee école la, école lañ ci jublu woon, mooy nañ ko tudde woon conservatoire en chant religieux sur les œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu mooy conservatoire, loolu lañ ci jublu li ngir lan ndono yi nga xamante ne nii sëñ Touba moo njëkk a sos kuréel doon ko jàngal mag ñi nga xamante ni ñoo ko daan jàngal ci ëttam, doomi sëñ Touba yi mag yi leen daan jàngal ci seeni ëtt ak mag yi taalibe yi nga xamante seen jàng wér na, loolu ñu jeexit bi des, loolu rek la. Ndax ci biir conservatoire am na verbe conserver, maanaam denc ndàmb joo xamante ne nii day denc xam-xam. Loola lañ ci gën a jublu, maanaam mu doon loo xamante ni xam-xamum njàngum xasida dafiy des, ñu tënk ko ci ay point ak i ponk yoo xamante ne nii ku del siyaat dana xam ne lii kat am njàng la. Matière yi ñu daan jàngale amoon na ci boo xamante ne nii harmonie lañ ko daan tuddee, am déet? Harmonie mooy nan la ñuy mën a fexee ba njàng mi àndandoo doon benn baat maase, loolu mooy harmonie. Ci biir loolu amoon na li ñu daan wax ab daaj, kii ñu koy waxeeti mélodie, mooy wàllu daaj bi ci boppam. Daaj, xam nga ab daaj ñu naan yow mën nga daaj bi wala mënoo ko, loolu façon njàngin nañ koy defee, tolluwaay ya mu am ak nañ koy àndandoo, loolu mooy njàng xasida. Léegi ci biir njàng moomu, lu tax njàng mi ñu war di ko jàngandoo di waxandoo benn baat, maanaam dafa am secret bu nekk ci kuréel gi. Kuréel bu ñu dee 20 at, 28 nit wala ñuy 30 nit, bu ñu jàngee moyen bu tàmbale ko bismillah yi ba fa muy jeexee, bu ñu paree jàng nañu te 30 moyen bu wala 20 moyen bu ak juróom benn. Looloy secret kuréel. Kon baat di ñuy jokkalante sax dafa mel ni dafay des. Léegi nag ci biir njàngin waa Kër Sëñ Massamba dafa am li ñuy wax vitesse ci biir harmonie bi, dañu koy may li ñuy wax vitesse. Sëñ waa Kër Sëñ Massamba du ñu waxandoo baat yépp ci même vitesse, duñ ko waxandoo. Fa ñuy këfe ak fañ koy teeralee, boo xoolee ni ko sëñ bi nattee, da nga koy natt mu mat mu nekk ci benn rythme de temps. Rythme boobu ngay jànge nag, bu gaawee wala mu yeex, yow mën nga koo récupérer ci biir njàng bi, te ñoom noonu la ñuy jàngee. Tabu boobu da lay gën a jegeel li ñuy wax timbre waa Kër Sëñ Massamba, timbre ba la lay indil, da ngay gën a jege mag ñi. Kon loola mooy lan? Moo di buñ dee par exemple alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu li yabin, xam nga day àgg njàng moom muy wax àgg boobu lu ci am solo la. Alal bo duna alal ke du ko def alal kitaaya day àgg bil musabiyin mahajami hinni hami, day dem ba àgg rythme boobu, foofu nga koy récupérer la nga perdre fële ci tàmbali, mel ne da nga koo taxañ alhamdu yaa ngi koy mahajami hinni hami, foofu nga koy récupérer. Nga xamante ni nii vitesse ni muy tàmbalee du ko jeexale mukk. Léegi nag nit ñi dugg si, xam nga bayit bi pour nga tàmbale ko alhamdul ba mu jeex, bayit bi maanaam nga jàng ko ba mu jeex, quatre acrostiches yëpp wala huit acrostiches yi ni mu koy jàngee. Xam nga boo jëloon bayit bi da nga koy xaaj juróom-ñetti xaaj. Alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jamini xami, nga xaajaat ko alhamdulil haqqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jami ini xami. Léegi noo koy jëlee saa su ne, saa bu jëlee alhamdu du fa taxaw. Mag ñi boo ngeen ko seetloo duñ fa taxaw, dañ koy taxañ tudd.
Ko baat bi dañ ko war a tuddee jàll. Alhamdulillah xaqil mubin, alhamdu, foofu la ñu mën a taxawee. Leel man mu way wa àgg. Xaqil mubin man kaw na du fa naan man kaw na man kaw na ho li yabin alal du naan alal alal kitaaya bil musabin ma hajami hinni hami. Joxaane jëlal. Alhamdu lil haqil mubin man kawna li yabin ala alkitab المستبين ما هجامي هني هامي. Day boo ko peese woon day jegelee, buñ ko peese woon rek day jegelee. Kon loolu rek laa ci bëggoon dolli. Waa Kër Masamba liggéeyu boppam la, matière yi boppam la, ak waxtaan yi boppam la, ci diggante harmonie ba ak rythme ba. Mag ñi noonu noonu rek la ñuy jàngee, te xam naa ne xam ngeen ko, waaye faaw ñu dellusiwaat ci yeneen i point. Ñoo ngi jégalu bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi jégalu bu baax. Benn baat rek laa ci dolli, mooy li man wax ci cant gi. Cant war naa amaat. Xam nga lu tax? Damay fàttaliku ne 1994 la njëkk a mokkal ab daaj ah sëñ Wàdd, muy daaju wala xadd kanam naa sëñ Alaaji Siise. Ñu te booba sax kuréel bi yëpp mokkaluñ ko, juróom benn nit la ak sëñ Youssou Diop, muy juróom-ñaar. Ñu jàng ko ci wàccaayu màggal. Tey ñaata daaj la daara ji di mokkal? Ay téeméeri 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 téeméer. Jërë ngeen jëf, wasalaam.